Di woowee Assane Diouf terroriste, te terroriste yi nekk Sénégal, ku mel ne Youssou Ndour, terroriste bu katt ndeyam. Yaayam ci biir palais bi la doon liggéey. Ñu bari dañ ne Abdou Diouf moo ko jur. Ay nit yu katt ndeyam. Youssou Ndour gërëm na fi Ablaye Wade, ne ko budul yow àdduna bi, Afrique jàpp ci yow rek yaa ko mën a baaxal. Lan moo tax Ablaye Wade war koo bonal tey? Parce que affaire am baaxatu fa. Kookoo gën a katt ndeyam kuy katt ndeyam. May wax yenn xale yi koy fecc, xalaatuñu seen avenir, mais fecc mi rek la ñuy xalaat ak way yi muy way, di duul rek, di jéem a utiliser seen xel yi, di sàcc alalu réew mi. TFM sukkandiku ci RTS bu Sénégal, di use suñu antenne parabolique te du ci fay dërëm, tax muy martaatu Macky Sall fu mu toll. Askan wi jooy jëm beneen côté, mu toog di duul, ànd ak ay franc-maçon, di jéem a créer ay festival yaa salaam pour tasaare l'islam.